تسموه بسنة يقودنا للجنة به ازدياد المنة لمخلص معظم. تسموه بسنة يقودنا للجنة به ازدياد المنة لمخلص معظم. فمن يحاسب مولد نبينا باب الهدى فلا يحاسب غدا فتريما وعيشما. وأن يأخذ لنا به في أبد بنغوب سلام المخرب بلا اندحان والموضم.
Sunu mbokk yu tedd yi ñuy déglu te di ñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ñu nekk ci pàkk bu sell bi, pàkkub Serigne Mbacke Madina, ñu jàkkaarloo ak Serigne Alhaaji Mbacke moom Serigne Abdou Khari, mu feggoo ak Serigne Cheikh Say Mbacke moom Serigne Cheikh Gaynde, feggoo ak mboolem waa membre fédération Islaahu Daarayni, waa kër Serigne Mbacke Madina. Seen xel dana war a dem ci bisub diine, bis bu mag di bisub alquran, di màggalug Ceyeen. Ku ne xam na diggante Serigne Mbacke Madina ak Ceyeen. Bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacke, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér gu yaram, jaar ci Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacke, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñëw nag ci Serigne Cheikh Mbacke Madina, mu fas yéene koo ànd ak Serigne Bachir Mbacke, xalifa Serigne Fallou Assou Dieye, waaye ànd kooteem ak Serigne Cheikh Halim Dieng, xalifa maam Cheikh Issa Dieng, ak mboolem njabootug maam Cheikh Issa Dieng gépp. Ndax ku wax ci yéen faw nga tudd waajuru borom Daaru Mooti, ku wax ci yéen faw nga tudd waajuru maam Cheikh Issa Dieng. Looloo waral tey ñoom ñépp ñi teew fii ci kër gi fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee ak pàttalee jëmale ko ci bis boobu muy màggalug ci yéen, war a doon gaawu 4 fan ci weeru janvier 2025. Sëriñ bi di ko yëgal ñépp, waa fédération Islaahu Daarayni gépp di ko yëgal ñépp, bàyyi wuñu kenn, bàyyi wuñu ñenn, bàyyi wuñu fenn. Danañ njëkk a jébal kàddu gi sëriñ Alhaaji Mbacke Abdou Khari mi nga xamee ni ci mooy wax ci turu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina. Bu ñu àggalee jébal kàddu gi sëriñ Baara Dieng mu wax ci turu njabootug maam Cheikh Issa Dieng. Bu ñu àggalee jébal kàddu gi sëriñ Ndiaga Sey mu wax ci turu fédération Islaahu Daarayni di kuréel gi lëkkale mboolem njabootug sëriñ Mbacke Madina gépp. Bu ñu àggalee nañ jébbal kàddu gi turandooy sëriñ Mbacke Madina yi. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi sëti sëriñ Mbacke Madina yi. Bu ñu àggalee nag sëriñ Moussa Sow dina jël kàddu ci turu Haalpulaar yi. Su ko defee ñu jébbal kàddu gi sëriñ Mbacke Diouf, chef de village bu Thiéyène, mu yëkkati kàddoom ci turu village bu Thiéyène. Bu ñu àggalee nag sëriñ Bassirou Seck tëjal ñu jotaay bi, fàttali ñu programme bi ak wàccaay wi. Ñun ñëpp kon ñu maase déglu sëriñ Alhaaji Mbacke moom sëriñ Abdou Khari mu yëkkati kàddoom ci turu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤكد الإيمان بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Di nuyu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci turu Sëriñ Cheikh. Tur wi nag mooy Alxaaji Fadilu Mbàkke, mooy sunu tur, Cheikh Mamadou Fadil la ñu tuddee. Ñu teew fii tey ci ndigalul Sëriñ Cheikh, mu wax ni nañ ko fi wuutu ànd ak mbooloo mi yépp. Jotaay bi nga xam ni jotaay waajtaay la, ni ko sëriñ bi jiitu waxe, jotaay la boo xam ni dañu ciy fàttaliku rek Ak di ci jële ay jikko ak jotaay boo xam ne dañ ciy fàttaliku nekkuk ay bokk nu mu war a nekke, jotaay boo xam ni dañ ciy fàttaliku ñu baax ñoo xam ni dañoo àndoon te nañu ànde woon jamono da koy soxla, waxtu wu ne it ñu war di ci soññee ba nit ñi mën a xam fan la ñuy teg seen tànk ci bi jamono jaxasoo. Lii niroo te alxuraan di ko junju, nga xam ni dafa bari lool lu niroo lu baree bari, jaxasoo lu baree bari te taxul ñu bokk, te la ca gën rek moom la mag ñi tànnoon doon ko doxal. Loolu sax moo waral ñuy fàttaliku waxtu wu nekk ñooñu nga xam ni lu fi nekk tey ñoo ko fi indi. Mu bokk ci nag jotaay bi soxna soo xam ni na ko Cheikh Abdul Quddus Cerno Ibra Faati waxe woon keroog Serigne Cheikh bañ fa demee, muy daanaka ci bi ñu tàmbalee di ko daje, daf ko waxoon ni ko ndax ndaw yi agsi nañ fa, mu ni ko waaw, mu ni ko soxna si danoo fàggul loo xam ne mënuñu koo fay, kon ku ci nekk dama bëgg rek la mu ca am nañ ko ko ca jox. Soxna si nag liggéeyal na ñun ñëpp, liggéeyal na murit gépp, jox na ku ne pas-pas ci sëñ Tuubaa boo xam ne Sëriñ Mbàkke Madina am na ca lool ci Cheikh Mamadul Bachir la ko jële, muy ba ñuy publicité ni Sëriñ Tuubaa nekkatul. Wax na ni Ceerno ba mu ko déggee ba mu ñëwee dafa tëju, ña waroon a jàng si jànguñu, waxtu wa nga xam ne bu ñu jàngi ñi war a jàng si daanañ jàng dem, mag ñi nga xam ne dañoo waroon a ñëw nag ànd ak moom di teewe jataay bi, ñu di ko wéttali ci wéetaay wi, ñoo ñëpp ñëw nañ fekk mu tëju. Am ca ku jàdd wax ko soxna si, mu ne ah moom day daa demoon dëkk bu, mu ne ko boobaak léegi nag ubbiwul, mu ñëw fëgg ko. Bi mu ko ubbilee daa toog ni sëm, mu ni ko lu xew, xanaa la nga dégg dëkk ba neexul? Mu ni déedéet. Mu ni ko lu mu doon? Mu ni ko sunu mag ju baax jale lañ ni nekkatul. Mu ni ko hee Ceerno de bett nga ma, sa mag ji de nee na moo may def ci pax te faatooguma te musuma wax lu deñ. Pas-pas boobu la soxna soosu amoon. Pas-pas boobu nag boole ci yeneen pas-pas a ngi yoo xam ni it ba tey jamono nga koy bëgg a raatale. Foofee ca Ceyeen foofa ba mu koy woo sun maam la àndal, ba mu demee moom waajoon na xamoon ni boo tuut fa la yem, lam ko waxoon it la ko defal. Man nag li ma ci sëñ Mbàkke nettali ci làmmiñam moom lay gën a gëm ci beneen nettali bu mën a doon. Te nee na moo ko def ci biir, bind na ba ca kaw mu nangul ko boppam, ndax loolu la ko digoon. Ndax daf ko daf ni sëñ Mbàkke ni mu ko ne daf ko laaxal ab laaxloo ab laax sëñ Bàmba. Ba mu ko defee ba noppi, ba mu jëfandikoo daan ni ko soxna si nag bëggoon naa nga wax ma li nga gën a ragal ak li nga gën a bëgg. Mu ni ko ah bëgg-bëgg bi de xanaa nga taxawul ma Ceerno rek. Mu ni ko li nga gën a ragal? Mu ni ko bàmmeel de ragal naa ko. Mu ni ko bu ma la ci defee xanaa doo ko ragal? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko maa la ci def dénkaane. Pas-pas boobu soxna si am nag, wax dëgg yàlla war na jamono ñu di ko delloo si, ñu xam ni góor ak jigéen ñëpp ñoo bokk luñ leen dig, ñoo bokk waxtu fu ñuy taxaw. Ndax bu ñuy jàng alquran dañuy gis muslim ak muslima day am, mumin ak mumina. Ba boo jàppee aaya bi da nga koy lim ba ñoom ñëpp ñoo ànd, lépp ñoo ko ànd. Jigéen nag gañewaat ci benn côté boo xam ne mooy mu déggal ki mu àndal, kooku moom gañaayam bu ko defee ñaari pay lay am. Waaye ñoom loola lañ nekke woon. Jigéen ñi it am nañ ci wàllu rëy ci bis bi, ndax soxna Faati Isa la, soxna Njaay, soxna Anta Njaay Mbakke ak maam Jaaratullahi Maryam, ñooñu ak ñañ bokk yi ñu fa àndale woon, ñooñu ñëpp mën nañoo jàngale yeete ci nekkiinu tey ci seen nekkiinu démb. Li seen nekkiinu démb jur tey war nañ ci mën a yeewoo nun ñëpp roy ci ba bu ëllëgee sunu nekkiin wuutu leen ci nekkiin yi waree nekk. Waaye kon fàttaliku gi loolu lay jëm. Kon ñu xam ni sëriñ bi nag mi ngi koy fàttali mboolem ku nekk ci réew mi ak noo ci nekkee.
Amul ci xeej ji, amul ci seen, ci ni ko wolof di waxe. Ñëpp la woo. Bëgg na nun ñëpp ñu ànd ñaan le ko soxna si, ndax li mu nu defal, defal ko lislaam bi yëpp it nag, ndax jikko ju baax fu mu feeñee ju ñëpp war a roy, ñëpp a ko bokk, kenn moomu ko. Ñooñu ñi fa ñooñu nga xam ni ñoom ñoo ko séq itam, muy Cheikh Issa Diène, ku ne xam na fa mu féete woon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak lan la liggéey ci yoon wi. Kooku itam la fa maam Ceerno am muy wéeruwaayu way juróom, moom it wéeruwaayu way juróom fa la ne. Ñoom ñaar nag ak lañu am ci murit gi, buñ fa daje woon kenn du xam nu mu toll, waaye na ñëpp daj, na ñëpp jéem nag, ku ko ci man nga jéem faa dem. Bu ko defee lañu fay tonnee ci buñ ko wesaaree ci réew mi it, naataange gu màgg lay jur ci réew mi nu nekk. Ndax naataange amoon na fa ci jamonoy noor, sëriñ ba daa fay aw sëb, sëb ñoo xam ne tawu ko te day meññ ba waxtu way delsi. La ko ayibal rek mooy jëfandiku goo xam ne am nañu ci jëfandiku te seen diine sellul, ca la sëm ña dee. Waaye dafa naroon ne di wéy ñuy watt ba keroog mu leen di sopp. Kon naataange googu it mën na naa delsi ci bu ñu jëlee suñ xol yi raxas ko ñun ñëpp, fab xoli gaa yu baax yooyee fi jéem koo xoloo. Bu boobaa naataange rek mooy yaatu ci réew mi, te bu yaatoo yéen ñëpp a koy bokk. Kon sëñ bi nag loolu la yéene ñëpp, ñëpp bëgg ñëpp ànd ci, ñu ànd rek fàttaliku soxna seeg ak jeexit ya fa am yëpp. Bu ko defee luñ fa ñaanit suñ borom mën nañu koo may, ndax kat Cheikhul Xadim bokk na ci lim dële, waxoon na ni barab ba ku ko fa fekkut boo fa ne jàng dana la fa fekk. Ñun nag luñ ni sëñ bi nee na dañ koy gëm, ndax mën naa dëppoo ti loo àggut, waaye fekk na am na ba noppi. Kon nag ku ko siyaarit loola na ko bàyyiwaale xel, bu demee bu nee jàng na xam ni boo fekkuloon sëñ Bàmba it sëñ Bàmba fekk na ko, ndax moom du wax ju deñ, ndax bañ ko toxale dëgër na, te it nu fu dëgëre rek nun dañuy gëm, ndax xam nañ ni la koo koy sàmmoonte ca wax ja ba nangu ko génnee ci làmmiñam ba dee fi ko dégg, day xam ne lu mën a jariñ la ñëpp, mbaa bu ko mënta jariñ mu ub la um gémmiñam. Kon nag sëñ bi bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, ñëpp la woo. Ñoo ñi ma woo nag mi ngi leen di ñaan dikk ci jàmm, tonni fa yiwu yaatu, dellu ci jàmm, Yàlla wesaare xéewal yi ci réew mi, ñëpp am jàmm. Mu ngi koy ñaanal ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi fi teew ak mbokki waa Njenn yi nga xamante ni ñoom laa àndal ci liggéey bi ci ndigalal sëriñ Cheikh Halim Jenn, ñu jiital ci sëriñ Cheikh Touré moom sëñ Abdou Touré, ak sëriñ Cheikh Diagne moom sëñ Yirim Diagne, ak sëriñ Habibou Diagne, ak sëriñ Baara Jenn moom sëñ Cheikh Halim, ak sëriñ Cheikh Mbend moom Sëñ Cheikh Sourang. Ñoom laa àndal ci liggéey bi. Sëriñ bi moo leen yabal ma ànd ak ñoom ñëw ci liggéey bi. Liggéey bi nag comme ñun ànd gi dañ koy rafetlu saa su nekk, ba bu ñëwee fii dañ koy dolliwaat. Kon liñ ci jiital, ñu ngi ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke Madina, Yàlla yàggal ko fi, njaboot gi nga xam ne ñooy teewe liggéey bi tam suñu borom yàggal leen fi. Di woo nag suñ bokki njenn yi nga xamante ni ñoom la ñu war a àndal ci liggéey bi. Li nga xamante ni mooy soññe bi nag mooy ñun ñëpp rek ñu maase nekk ci seen ginnaaw, fas yéene dundal ci yéen ci fànn yëpp, ndax jeexiti Sëñ Tuubaa fa nekk moom la ñuy topp, di topp si waatit la fa Sëñ Tuubaa indi. Ñu sant Yàlla Sëñ Tuubaa bi soxna si jógee ñëw fekk ko fa ba gisee ak moom mu denc ko fa. Damay wax ni sant Yàlla mi ngi tàmbalee ci sëriñ Mbàkke Madina yeesal ci yéen. Sëriñ Abdou Lahad wax ko ni ko sëriñ de bu fekkente ni am ngeen wàccuwaay rek danaa ñëw, ndax yàkkamti naa biddiw yi doon tiim sëriñ Tuubaa ak jaww ji, yàkkamti naa mu tiim ma. Loolee ba mu ñëwee ba mu ko defee 3 fan la fa am, ba mu fa jógee dem na siyaare ji barab ya. Kon nag soxna yooyu ginnaaw lu bokk ci sëriñ Tuubaa moo jóg dem di siyaare barab ya, ne ñëpp maase dem ñëw ci yéen siyaare ji soxna yooyu te ñaanal leen Yàlla te ñaan fa seeni soxla aaji yëpp faju. Ñu ngi soññi nag waa Njenne, buñ nee Njenne Lagan nag tudd nañ tund Saalum gépp. Suñ fa jógee tam ñu ngi sonni waa Ndànd, suñ nee Ndànd it tudd nañ tund Kajoor gépp.
Su ñu nee xabaan, ndax mëne su ko ñàkk bañ a tudd, ndax fa la sëñ Isaa liggéeyee liggéey bu rëy def ko ci jumaay Njaaréem. Moom it bu ñu ko tuddee tudd nañ Mbuur gépp. Ñoo ngi soññ sam fédération bi nga xamante ni lu fa nekk ñoo ko fa def, ñu gën a xam ni liggéey ci nun noo ngi ci taxaw te duñ ca dellu ginnaaw. Ñoo ngi ñaan sëriñ Abib Diagne mii nu àndal, Yàlla yàggal ko fi, moom itam saa su nekk mi ngi daw ci suñ ginnaaw ngir liggéey bi àgg, di sëtub sëñ di jarbaat ci sëñ Sidi Maxtaar. Ñu ngi itam di soññi ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun ci liggéey Touba bi. Waa Touba ñi aju ci Touba gépp ñu ngi leen di soññi ñu àndandoo dem ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa tamkin, wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu bu baax mbooleem ñu fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Alxaaji Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, te di jéggalu bu baax ci kàddu gi nag. Ñu ñëwoon fi tey di wax ci turu Baay Sëriñ Mbàkke mi nga xam ni mooy président Sëriñ Mbàkke Madina yi, moo ñu fi yebaloon tey. Di soññewaat bu baax a baax mbokki taalibe yëpp, fépp fu waay mën a nekk te mën a teew nga teew ci bis bi, ndax teew ci kat njariñ dong moo ci nekk, amul loraange. Tey gisuñ dara tamit loo xam ni jar naa ñàkk teew ci bis bi, ndax njariñ yi nga xam ne moom la làmbool ak xéewal ya fa nekk. Kon nag ñi ngi ñaan képp koo xam ne mën nga caa teew rek ak nga fexe ba teew ci, ndax njariñ rek moo ci nekk. Xam naa dañuy gàttal kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñi ngi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën di nekk, ñu ngi soññi ci turu Sëriñ Mbàkke Madina moom Sëriñ Daam Atta, di soññi mboolem turandoo yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën di nekk, ngir kenn ku ne xam na ne ci yéen Sëriñ Mbàkke Madina am na fa jeexital joo xam ne moom lañ fay dabu ji. Kon ñu ngi soññ mboolem turandoo Sëriñ Mbàkke Madina yi, li ko dalee ci régions yi, département yi ak fu ñu mën di nekk, ñu ngi leen di soññ. Di woo Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Talla Ndiaye, Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Abdoulaye Mbàkke, di woo Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Cheikh Abdou Borom dër bi, di woo mboolem turandoo yëpp rek ci turu Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Dame Atta. Di leen soññ nag ci alxuraan ji, ndax ku xam Sëriñ Mbàkke Madina alxuraan lañ ko xamee. Kon turandoo yi ñu ngi leen di soññ ci junni kaamil li nga xam ne maamam ji sell ji jàngoon na ko fa, ñu koy soññee ci turandoo yi muy seenu sas ci liggéey booba. Waaye nag leen soññ képp koo xam ne am na doom ci tuuti Sëriñ Mbàkke Madina it, mu fexe ba teg tànkam ci yéen ngir ñu bàyyi xel liggéey bi nga xam ne moom la fa maam bàyyi. Kon ñu ngi taxawal foofu, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di yëkkati kàddu yi nag ci turu fédération Islaahu Daarayni bi nga xam ni sëñ Cheikh Gaynde moo ko jiite, mooy président d'honneur bi. Kon kàddu yi woote la ak soññee ngir bis bi ñu jëm di màggalu Ceyeen, loo xam ne dañoo jële ndigal ci sëñ Cheikh Mbacke Madina, moo ñu jox ndigal ni nañu yaatal màggal gi, nañ ko taxawe. Kon fédération bi moo koy taxawe. Ceyeen nag niñ ko waxe di dëkk boo xam ni dëkk bu taarixee la, bokk ci barabu sëñ bi, ngir foo xam ni def na fa 5 at génn fa, bind fay xasida, defar fa aw nit, tarbiya fa aw nit, eggal leen ci Yàlla. Barab la boo xam ni kon ku ne war na faa dem ngir sàkku fa tuyaaba. Kon ñu ngi ci woo ñëpp. Màggal gi nag dañ ko ànd ak ni ko sëñ bi waxee ak waa Daaru Muxti ak waa Njenne, ngir ñoom it am na lu leen fa lëkkale ak dëkk ba, muy way juru Maam Cerno ak way juru Cheikh Issa. Kon ñun ñooy ànd def màggal gi. Ñun nag woote bi ñu ngi ciy woo ñëpp, rawate na daayira yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew. Biñ ciy jëkke mooy fédération département Mbacké bi nga xam ni sëñ Mor Lo moo ko jiite ak sëñ Cheikh Lo Daïra. Ñooñu ñu ngi leen di woo ñu waajal seen mboolo. Waa Thiès, sëñ Mabouri Wade ñu ngi koy woo mi jiite mbooloom Thiès ak sëñ Fallou Guèye. Waa Louga, sëñ Pape Codé Lo moom it moo fa nekkal sëñ bi ak sëñ Mbacke Mbodj ak sëñ Omar Sey. Ñooñu ñu ngi leen di woo ñu waajal seen mbooloo. Waa Ndakaaru, sëñ Aliou Ndiaye ak sëñ Cheikhou Diouf ñoom ñoo fa nekk taxawal daayira yi. Kaolack, sëñ Mbaye Thioune Moom it ñu ngi koy wax mu waajal mbooloom. Tamba sëñ Maguette Niang, Mbour sëñ Ibrahima Sëy, moom it ñu ngi koy woo mu waajal mbooloom. Pire sëñ Moustapha Ndoy, Ngunjaan sëñ Aliou Faye, Tiwaawan sëñ Gouda Fam, moom it ñu ngi koy woo mu waajal mbooloom. Naafa sëñ Mbàkke Ngom, Réfane sëñ Mañaaw Jon, Kayaar sëñ Ablaye Diouf, Thiar Fiyaay sëñ Talla Thiaw, Ziguinchor sëñ Issa Kassé, Mbeeteet sëñ Mbàkke Gay, Dakar Mbay sëñ Saliou Diouf, Koungheul sëñ Mbàkke Ndaw, Diak sëñ Daouda Sène, Kër Moussa sëñ Xabbaan Gueye, Ndengaleer Oustaz Faye. Ñooñu maanaam mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi. Des na nag ñooy jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo yi. Maanaam daal ñi nekk ci région yi nga xam ne bokkuñu ci fédération ñu ngi leen di woo. Bitim réew it ñu ngi leen di woo, ñu leen soññ. Fu mel ni Italie sëñ Moustapha Bey ma nga fa ak Lamp Dieng, ñoom it ñu ngi leen di woo. Gis nañ seen taxawaay bu baax ci liggéeyu sëñ bi. Espagne sëñ Mbacke Bey, Amérique sëñ Mbacke Diop, Portugal sëñ Mbacke Sarr ak Malick Gueye, Brésil ak Argentine Khadim Lo ak Sang Xumba, Grèce Sadikh Dieng, Allemagne sëñ Mbacke Sy, Afrique du Sud Mamor Sey, Mali sëñ Modou Ndiaye. Maanaam ñii mooy ñi nga xam ni man lañ leen tudd ci ñu bokk ci fédération bi. Teewul nag sëñ bi am na taalibe yoo xam ne ñu bari yoo xam ne bokkuñu ci fédération bi, waaye ñu ngi leen di woo. Maanaam màggal gi daal màggalu sëñ Touba la, Ceyeen Ceyeenu sëñ Touba la, donte mi ngi ci loxol sëñ Mbacke Madina, waaye murit yëpp a ko bokk, murit yëpp a ko bokk ngir jeexit jëfa sëñ bu bàyyi lañuy sàkku bi. Kon daal ñu ngi woo ñëpp di sàkku ku fa teew, yàlla na suñu borom bi faj sa aajo ni ko sëñ bi waxee. Ah, barab la boo xam ni barabu xéewal, ni ko sëñ Cheikh waxee ni maanaam sëñ Mbacke man dañu barab ba xéewal ak jàmm fa am. Loolu sëñ bi wax na ko ñu dégg. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaan suñu borom bi yóbbuñu ci ak jàmm, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bandiraɓe julɓe, en calmini foof, enen juurima e dow yamirore ceerno men Cheikh Mbacké Madina. Heɗen noddo maggal Cihel ngal mbatten le 4 janvier e ndu lewru aroru, inchallahu rabbi. Eɗen noddo dendagal fulɓe kala ɗo pullo wawi won. Eɗen noddo almuɓe Serigne Cheikh Mbacké Madina ɓe wonɓe Jolof foof, Ɓolal naaɓe, Cihen naaɓe, Daara naaɓe, Gande naaɓe foof. Kala ɗo almudo Serigne Cheikh Mbacké Madina woni, a noddama e nden ɗon ñalande. Eɗen nodda kadi almuɓe Serigne Cheikh ɓe ɓe gandanɗa hoore ma heɓe goni Kahel. Eɗen ɗumen nodda heeɓe foof yooɓe gar ɓe tawtira e ñalade nde, ɓe ganda ñalade nde ko hen ɓe jeeya. Eɗen nodda kadi dayiraji fulɓe ɗi ɗi gandanɗa hoore ma heeɗi taari Cihel, wayno dayira Hisbour Rahman mo Ndar, mo gandanɗa hoore ma Cheikh Mouhidine Cheikh Samba Sow heynimo kamne heɗen ɗum coñño no fewi no fewi, yo ar o ɓesda o tittina golle ɗe ɗe gandanɗa hoore ma hina waɗatno hitande foof. So ɗum yawti kadi heɗen mbi ñalade nde wonko gandanɗa hoore ma eɗen ɗum hen dokka ko ƴetti ko 9 heures subaka ha 14 heures woni tisbar. On ɗon yoɗen gandu on heure ko enen dendagal mbimi e mbimami enen jeeyi on ɗon heure. Wadde yo en gar janggen hasidaji Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, janggen Qur'ana, tintinen yimɓeɓe, pindinen ɗumen, ɓe ganda diine mumen, ɓe ganda kala holko woni lawol Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Wadde noon bisimilla moon onon fulɓe foof. Eɗen mbi noon Cihel Jolof kala jiɗɗo toon ar, kala banggue mbawɗa immor e nder Sénégal haɗa wawi ar tawa ala hay caɗele gote. Si tawi ko Louga gimmorɗa a alat ha Ɓuulal jipporɗa junggo nana. Si tawi ko Touba a arat ha Daara, donɗa banggue ma hirnangue, gara ha Ɓuulal jippora junggo ma ñaamo, ko kilométre uji 18. Cihel noon ko nokkere nde gandanɗa hoore ma ko nokkere jaɓirde duwaw. Saabi nokkere nde gandanɗa hoore ma Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul o janggui ɗon 1000 kamil, o mofti ɗon Mame Faty Issa, Mame Mariama Diop. Ɓeɗo foof ko jeeyaɓe Allah tedduɓe ɓe gandanɗa hoore ma koɓe waliyaji mawɗi, hayso tawino koɓe ɗum nen ɓe nani. Wadde noon en noddi leeñol ngol foof. Wadde noon bisimilla moon, bisimilla moon dendagal fulɓe. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julli, mbokki taalibe yi. Serigne Mbacke Diouf la, chef de village Thiéyène Jolof. Ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziare, di woote si màggalu Thiéyène, di woo mbokki jullit yëpp, di woo mbokki taalibe yëpp, rawat na fu ab murid mën a nekk. Ñoo ngi lay woo si màggalu Thiéyène Jolof, di jiital ci nuyoo bi nag président, di woo préfet ak si préfet ak monsieur le maire, di woo mboolem tundu Thiéyène yëpp, ñoo ngi leen di woo, chef de village yi yëpp ñoo ngi leen di woo, rawat na waa Jolof, Jolof yëpp ñu ngi leen di woo. Di bëgg na ñu ñëw dalal gan ñi bu baax a baax, ndax ñun ñoo fa war a jiitu. Maa ngi ànd ak ahlu tarbiya dongay Serigne Cheikh Mbacke Madina, ñu leen di woo bu baax a baax, ñoom itam ñu bokk ci ñu fa war a jiitu ji. Ñu ngi leen di woo bu baax a baax, di wax ne màggal gi di ñaan yàlla suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm ak salaam.
Di woo, ñu ngi woo mboolem jullit yëpp, bàyyiwun kenn, fépp fu ab taalibe mën a nekk ñoo ngi lay woo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke mi toog ci sunu wet, teewal fi sëriñ bi, di fàttali mbokk yi fi jot a jaar ci bis bi ñu woote ci Thiéyène. Ñuy soññ ci turu commission culturelle et communication ci yëngatu yi nga xam ne dana am ci bis bi, incha Allah buñ ko fekkee. Suñu xëyee danañu jàng alquran ak xasida, incha Allah, ba 11 heures. Bu 10 heures itam alpulaar yi danañu def seen conférence bu mag ca baas ba ca pénc ma. Am na exposition boo xam ne bii it dañ ko def ci buntu kër ga, daa ko tuddee lenn ci mag ñi nga xam ne nag ñoom la Serigne Touba defaroon ci yéen, te daaw ñu tuddee ko sëñ Mor Absolo, ren ji ñu tuddee ko Serigne Afe Ñang mi nga xam ne mooy magi Cheikh Mouhamad Fadal te amoon cër bu mag ci yéen. Serigne Touba joxoon ko daara yi kaamil ja, jiiteloo ko tool ya. Kooku lañ tuddi exposition bi, ñuy fas fa yéenaa feeñal xam-xam yu am solo ci yoon wi ak dëkk ba ak ña fa tëdd ñëpp, incha Allah. Ñuy ñaan bokk yëpp ñu teewe ko. Waa kër Sëñ Afe ñoo ubbi jotaay ba. Bu ñu demee ba 5 waxtu ci ngoon, dana am conférence bu mag boo xam ne sëñ Mbàkke Abdourahman moo ko fas yéenaa def. Thème ba mu cay waxtaane mooy xaqiqatu daxwatu Cheikh al Qadim, dëgg dëgg woote Serigne Touba. Li tax ñu jox ko ko itam mooy li ñu rax ci yoon wi te bokk ci dafa bari, ñu bëgg nag ku fa teew mu dundal sa ruu ci lan la Serigne Touba woote woon ak lan lañ ko toppe. Naka noonu itam kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi danañ fa yebal ay ndaw parce que ñëwee naa teew ca barab ba bu 19 heures jotee. Bu ñu demee ba cérémonie bi jeex, bañ julli gee ba noppi nag, jàngkati xasida yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi ak ci yéen ñooy fanaani guddi ga ba bët set. Di woote boobu nag ñu di ci fàttaliwaale bokk yépp ne leen sëriñ bi mi ngi woo képp koo xam ne kii askanoo na ci Maam Maaram ak fu mu fi mën askanoo, sëriñ bi mi ngi lay woo ci bis bi. Ñu ngi ci seenu ñëpp di am yéene bokk ak ñoom xéewal ga nga xamante ni bii moo nekk ci yéen Jolof. Ñu bari kat wax nañ ne sëriñ bu mag bi wax na ci làmmiñam ne jàng naa fi 1000 kaamil ci sama làmmiñu bopp. Boobu dafa woon suñu affaire laaj leen ñaata kaamil ngeen fi jàng, ñu wax ko lim ba, mu leen man ci sama làmmiñu bopp jàng naa fi 1000 kaamil. Daana wax ne barab bu ma sa jaar lépp lu ma fa dem def ba may dem yóbbaale naa ko ba mu des ci yéen. Nee na la ma fa doon def fa laa ko bàyyi. 1000 kaamil yooyu nag ñuy santaane ak a ñaan fu jullit mën a nekk ñu barkeeloo ci ay kaamil lim ba nu mën a toll, ñu yónnee ko commission bi, ndax 1000 kaamil yooyu dañu am yéene jàng ko bala ñoo dem ca bis ba, ngir waajale ko bis bi, def ko addiyee Cheikhna Ahmadul, yéene ci ak jaamu Yàlla, addi Yàlla ko Cheikhna Ahmadul Xadim. Kon mbokk yi, loolu moo doon woote bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jëf Serigne Bachirou Seck. Kon mbokk yi, woote baa ngi noonu. Dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Alhaji Falilu Mbakke ci turu Serigne Cheikh Mbakke moom Serigne Mbakke Madina. Muy woo ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn, mboolem buntu kër njabootu Serigne Touba gi, li ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, kër Soxna Fadja ba kër Soxna Maymunatu, mboolem buntu kër Cheikh Serigne Touba yi bàyyiwul kenn. Di woo yoonu murit yépp. Waa fédération Islaahu Daarayni ci turu sëriñ bi ñoo ngi koy yëgal mboolem daaira yi. Bépp daaira bu nekk ci yoon wi rek ñoo ngi la koy woo te la koy yëgal, bàyyiwuñu benn daaira. Ñuy rafetlu bu baax nag teewaayu dongay tarbiya yi, ndeka jekk nii lañ daan àndeek ñun bis bi ci wàccaay wi ba ca bis ba ba ni muy jeexee. Waaye di rafetloo tam teewaay ak jàpp ndalu Serigne Cheikh Diop mi nga xamee ni moo jiitee comité de pilotage bi, moom itam taxawaayam rafet lool. Soxna maam Ami Mbàkke Qahira nag nee na ma ngi soññi mboolem soxna yi. Xam nañu nañ daan waaje, xam nañu nañ fa daan nekkee, dara soppeeku ci wàllu organisation bi. Kon pas-pas buñ ci amoon rek, soxna si ma ngi leen di ñaan ñu yokk ko. Ñu fàttali leen ko gaawu la 4 fan ci weeru janvier 2025 sa yéen. Ñoo ngi ñaan képp ku ca teew Yàlla faj sa aajo. Organe de presse yi nag bàyyiwuñu benn organe de presse. Di ko yëgale tam ñu yore wàllu santé, sécurité, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan safoor si itam nag ñu daw ndànk, yóbbu nit ñi ci jàmm ak salaam, delloo si waat leen ci jàmm ak salaam. Ku fa teew Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci barkeb Sëriñ Tuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
وتكفيني سرمدا جهلا وخسرانا.
نبتني أرضي خيرا ومعرفة وسلمة من النوم لربي أسانا إلى الرجوع إلى أمر سعادتنا وتكفنا يوم الجنة للخلق.